أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، خير خلق الله والآل وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Maa ngi nuyu bokki taalibe yi. Gannaaw ba nu sante Yàlla sunu Boroom, julli ci Seydina Muhammad mi gën di tànneef, nu ngi sant suñuy kilifa ci diine, tàmbalee ko ci Sëriñ Muntaxa mi sunu sëriñ. Di sant it mbooleem kilifa diine yi ŋànk diine lislaam. Nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci guddi gi nga xam ne moom rekk la lislaam am, man koo tiitaroo te tiitar ba di dëgg fa suñ Borom, muy guddi gi Seydina Muhammad feeñee. Di jëlaat nag suñu nuyoo ak suñu ziyaar di ko teg ci wetu, ci loxol Sëriñ Muntaxa mi ci sama wet, mu tegal nu ko ci wet loxob turandoom wu tedd wa, di wéy juróom wu tedd wa nga xam ne moo ko yebal si ci jataay bii. Te ku ne xam ne it, ku ko xam-xam ne moom day sama lépp. Te it sëriñ bi di ko taamu ci samay mbir, bariwaat na lu ci bari ci samay mbir moom la sëñ bi jël, ndax xam na cofeel bi dal su bi dox sama digg ak moom. Te sëñ Abdou Lahad daan na wax ne nit daal boo tànnee xarit tam yabal ko ca moom, wan nga ne ko yëg naa la, safoo naa la. Te ku gis ni mu dikkee it xam ne dikkinu xaal la dikke woo xam ne du dikki wunu waaj. Xam naa ne moom ci kawuk ñaan rek la yëkkatiku daal di dikk ni mu dikkee, ci kawuk ñaan rek. Te it bi mu ñëwee indil na ma ñaan yooyu ak kàddu yooyu. Kon nag xamal sëñ bi ne ko njabootam gi, taalibeem yi, noo ngi fii di ko sant, di ko bége nag saa su nekk, rawatina nag yëg gii mu yëg lii nu nekke ba dagg ci boppam jëmbat ko ci biir. Kon mu ngi koy sant bu baax. Borom guddi gi nag di Seydina Muhammad, sunu Borom da ko tànnoon ci askan wu sell wa gën a sell. Sunu Borom it tànnal ko ay cosaan yu rafet lool yoo xam ne kenn mësu caa jëf lu ñaaw. Ndax Sëriñ Tuubaa mi ko koy melal ci Mashrabul Shaafi di wax ne: xad ustafi min asharafi ma ata ahadu minhum bi safahatin tarwa anil asari. Nee na Seydina Muhammad day suñu Boroom da koo jël, tànn ko, yabal ko ci askan yu sell yoo xam ne ci askan yooyu yi mu jaar kenn mësu caa jëf lu ñaaw. Yàlla it yabal ko, jox ko nag risaalaam bu mat sëkk, te risaalaam boobu di taxaw ba saa di taxaw. Doole ca nag defal ko ca nag yóbbalam bu rëy bii mu ko defal, nga xam ne moom moo nu indil Alxuraan ju tedd ji, moom Seydina Muhammad. Sunu Borom yabal ko nag ci mboolem xeetu doomu aadama yépp la ñu yabal Seydina Muhammad. Ndax wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, kaafatan. Sunu Borom bàyyiwul wenn mbindeef. Man nga ne sax ka nekkul ci diine lislaam sax génnul ca nit ñi. Kon sunu Borom moo ko yebal ci mboolem nit ñi, ci bannu Aadama ak bannaati Awa mu ñëw. Moom nag bi mu ñëwee nag, Yàlla def ne Ku mel ni moom yor li mu yor, kenn musu koo gis mu ñëw, waaye it gannaaw yooyu it ku mel ni moom it dootu du fi am mukk, muy borom guddi gi di Seydina Muhammad. Yàlla it yabal ko nag mu ñëw nag ci wooteem bu réy boobu mu woote, nga xam ne suñu borom da koy yónni, yabal ko mu ñëw wooteloo ko nag ci ndigalam, ne ko: yaa ayyuhal nabi inna arsalnaaka shahidan mubassiran wa naziran wa daahiyan ila Allahi bi izni. Suñu borom da ko yebal nag ci nit ñi, mu ñëw war leen a xupp, war leen a bégal, war leen a texeel. Waaye woote boobu nag moom li ko wute geen woote yi, wa daahiyan ilallahi ji bi izni ji, waaye ci kaw ndigalal Yàlla la ko sunu borom yónni ci kaw suuf, mu ñëw ci ñëwinam wu tedd woowu mu ñëw. Yàlla it jël Seydina Muhammad, li mu koy yabal yabal yépp da ko respecté, ndax amul li wolof di wax sàllawlu, ndax da ngay dégg mu ne ko yaa ayyuhal nabiyu, yaa ayyuhal rasulu, yaa ayyuhal muzammilu, yaa ayyuhal mudassiru. Bu koy woo ci tur yooyu la koy woo, waaye doo dégg mu ne ko yaa Muhammad. Ku ne xam na ne ni ko Alxuraan waxee, nee na Abdullah fi dalaalil mubiin, la jiitu woon moom ci réer rek la ñu nekkoon. Waaye yonent bi nag moo ñëw nag wan leen aw yoon woo xam ne yoon woowu yi ci la Seydina Muhammad dikk di ko jàngale, di wane aw yoon, di jàngal jullit yi. Moo tax Maulana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moom day wax ne Muhammadun zinatun dunya wa zatuha salla alayhi bahrayni at maraja. Nee na Seydina Muhammad mii nga xam ne day doy na sëkk taaru àddina, doy na ko sëkk, doy na sëkkit bànneexu àddina. Moom Seydina Muhammad, Serigne Touba nee na mi ngi julli ci borom xéewal yooyu yi nga xam ne moo tax suñu borom def ñaari géej, bii saf xorom, bii géej amul xorom, te géej yooyu du ñu laalante te du ñu jaxasoo, ndax la ko waral mooy ci leeru Seydina Muhammad. Muhammadu man saara nahaaran layla bi xubbi waxat ataahu layla. Nee na dem naa ba samay bëccëg dafa soppiku nekk ay guddi, te nee na dara warulu ko de lu dul bëgg gu mu ko bëgg. Bëgg googu yi nag, nee na bu doon sàngara suñuy naan la, nee na dama caa xaabaabal ba fu ma fekk damay telef telefi sax. Yonent boobu nag, Sëriñ Tuubaa wax na ne mooy léppam. Wasilati wa jannati Muhammad salla alayhi bi salaami samadi. Waaye waxat ne wasilati junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati. Maa ngi doog a dégg taalibeem ba. Kon képp koo xam ne ab taalibeem nga, taalibeem Sëriñ Tuubaa boo gis ku bëgg Seydina Muhammad la war a doon. Réew mii ñu nekk tamit, nit ñi léeg-léeg nit xëre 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 ba jël Serigne Touba, te dafa bari sax, ndax maa ngi ciy dégg ay kuréel, ay nit ñoo xam ne dañ ne Serigne Touba moo gën yonent bi, ñenn ñi àgg sax ci ne moo gën Yàlla. Ñooñu bu ñu dee dañuy dee ci sirk, waaye bu ñu dee dañuy dee ci lëndëm. Serigne Touba gënul Yàlla, gënul Rasulillahi. Serigne Touba Yàlla mooy buuram, Seydina Muhammad moo di sangam. Lu mu am ci Rasulullahi la ko jële. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ngay wax. Darajati kawnu Abdullahi xadimu Abdu ibnu Abdullahi. Nee na sama daraja daal weesu wut man mii doon ab jaam ci di liggéeyal doomi Abdullahi jooji ca Makka ak Madina. Serigne Touba mooy sunu sëriñ, waaye gënul yonent bi. Déedéet, gënul yonent bi nag. Serigne Touba yi mooy Serigne Touba, waaye gënul Yàlla te du Yàlla. Te théorie bi ngay am ba ne mooy Yàlla, maa la ko dàq fop. Waaye du Yàlla, du Yàlla nag. Boobu ba léegi may dégg coow presse bi, journaliste yi. Loolu amul coow.
Waxtaan la rek, waxtaan la rek, amul benn coow. Il faut état bi na oyofal boppam, wàccee dënnam, woo presse bi. Presse pouvoir la ci réew, doole la ci réew, organe la. Organe nag bu ñu koy wax ab cër la. Cër boobu mu doon nag, faw ñoom ñu am waaye te dal ñu waxtaan. Presse bi it, waxtaan wi ñu leen di woo it, ñoom bu ñu jàpp ne réew moom presse mooy lépp, média mooy lépp, ñoom it nañ nangoo dégg rek, ñii nangoo wàcce seen bopp rek, ñoom ñu waxtaan te ñu jéggale lépp. Erreur am na, ay faay am na, waaye dañuy ubbi beneen page jox wan ko ñee ne leen léegi lii moo fi am, lee amatu fi. Waaye li fi amatul woon da nga koy fay ba mu jeex, war a wéy di def lële. Tamit dëkk bi dafa sant Njaay, dëkk bi dafa sant Njaay. Presse bi, il faut état bi yërëm leen. Presse bi duñu ay wuyu, duñu ay bandi, dañuy def seen liggéey rek. Te it ñaata emploi moo nekk ci biir presse bi? La fa nekk ci biir presse bi dëgg la, taxe yeeg yooyu yëpp am na. Taxe moom droit la, dañ koy fay, ñun ñëpp dañ ko war a fay. Taxe bi ci commune bi sax dañ ko yëpp dañ ko war di fay. Kon presse bi, li ma ciy ñaan gouvernement bi mooy gouvernement bi na wàccee loxoom, ñu waxtaan ak ñoom. Lëndëm lëndëm bi amoon moom, ñoom nañ tëj boobu nag, ubbi seen bosu bopp bii ñu ubbi nag moom muy wéy di dem. Tey presse nag defarwaat, defarwaat. Maa ngi gis nitu presse yi nii sama ginnaaw, ñoom Tidiane Tamba, maa ngi leen gis nitu presse yooyu. Waaye loolu moo ci am solo. Bu ko defee nañ bàyyi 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 lii ñu nekk te waxtaan. Bu ñu waxtaanee rek Yàlla mën na ci def jàmm. Presse bi it ñuy bind, di bind lu am solo, surtout kilifa di bind lu am solo, di wax lu am solo, te it di fexe ba nit ki di ko waxal jëfam wala ay kàddoom rek. Waaye boo ne dama ne ñu sàllar ñu ko ba foo newul, léeg-léeg ñu waxal la loo xam ne tamit waxoo ko. Loolu nag xam nga loolu metti na lool, loolu metti na lool. Dafa laaj nag dëkk bi am jàmm. Mënee su koo liggéey wala nga tabax ko ba dëkk bi mel ni mu war a mel te teguñu ko ci jàmm. Boo xoolee démb maa ngi koy wax, li xew ni xale yi 200 nangam mort encore ci géej gi. Te dëkk bi xale yi espoir rek lañu am, yaakaar. Danañ jàpp ci projet yépp ngir bëgg mu baax. Waaye nag loolu laaj na patience tamit. Moo tax ñaari ndaw di tam am tamit war a am dégg-dégg di déglu mag te bañ a topp sa dereti ndaw. Ndax dereti ndaw moom boo ko toppee dinaa la jam dooma jam, bu yàggee di ko jam. Te deret ji bari na lool ci dëkk bi fi mu ne, dee ji bari na lool, waaye ñàkk espoir moo waral dee gi. Agression bii ñuy wax ci biti, police a ngi def kem kàttanam, état baa ngi def kem kàttanam pour xeex loolu. Waaye fu kenn amul loo lekk di nga fëkk lekk, da ngay fëkk pour lekk. Ndax bi nga demee ba diine may na la ne war ngaa mën a lekk médd sax ci boo xiifee xiif bu tar. Kon boo demee ba sàcc daganut, waaye di nga sàcc pour lekk, pour rekk, kon sàcc day bëgg a dagan. Am na jamono Ablaye Wade daf daan wax petit métier yi, waaye fi ne petit métier amul, petit métier amul. Petit métier yi moom lañ doon wax, jakarta yeeg nangam nangam yi, waaye yooyu yëpp fi mu ne ay grand métier la, ay grand métier la. Looy jàpp lan moo fi am? Phénomène bii am ci géej gi, xale yi di dem, il faut loolu lu freiné ko. Wax naa ko démb, sëriñ si jàpp ci, jumaa yi jàpp ci, xutba yi jàpp ci. Ah, comme yëf yi nag moom sëriñ si moom mënuñu dara ci réew mi, buñ croiser les bras bu baax, bu baax.
Faaw mënta ñàkk. Mënta ñàkk. Sëriñ moom boo ko seetiwul, sa waajur seeti ko. Bu jaaxle amee, boo seetiwul sëriñ bi, sa waajur dem ci sëriñ bi, seeti sëriñ bi, sàkkul la ñaan. Mas naa ko wax fii benn politicien, mu ne man sëriñ mënaluma dara. Ma ne ko xawma meneen réew de, waaye réew mi ñu nekk Sénégal, ku fi namp rek sëriñ jàpp na la. Namp rek, dañ la ferale sëriñ bi bind nga fer. Ngay xëy di xool sa weenu yaay te doota di namp. Ay aaye la rek ci nguur ñëpp la fi sëriñ jàpp nag. Ñëpp la fi sëriñ jàpp. Kon day mel ni li nekk ci réew mi moom jafe-jafe gi fi boo xam ne surtout phénomène géej gi, agression bi, ñàkk espoir la rek. Amul benn solution rek lu dul nañ wutal ndaw ñi ñu liggéey, ndax it ndaw ñi it mënoo jàng li nga war a jàng, def li nga war a def, nga dëkk saa boo xëyee ba tey sa yaay moo lay may 200 yoo ndékkee, paasu kaar dañ la koy lijjanti, ñaari simis yi nga yor bi da nga koo ab, bële da nga koo leb di ko fay te jeexagut. Te it neexul nit ki nag ngay dund ba tollu fenn fi. Fii man bachelier yaa ngi fi, waaye kenn amul liggéey. Mu mel ni dégg naa nag lu ne ñu koy wax sëriñ si. Man am na ku ma dégg koo xam ne moom daa traité sëriñ si rek ay bandi, ay bandi. Ah, bandi kat moom mooy def trafiquant, mooy def blanchissement xaalis. Loolu kay acte bandi la. Bu ñu nee màggal ya gàmmu yi mooy lieu bi nga xam ne moo gën a rëy, ca buñ fi dajee loolu lañ fay def. Ay waa jële, ah, alxuraan ji ci màggal yi, salaatu alal nabi yi ci màggal yi, ku dugg ci wax ci loolu da ngay alku de, da ngay alku de. Tey sëriñ si nag dañ fay liggéey. Tant bi ma toog nii am na ñoo xam ne ay américain, du ma waxuma sax taalibe américain yi jóge Amérique bi, ñi nga xam ne ay sénégalais la, waaye ay américain ñu ngi fi def ay délégation, góor jigéen, ëpp na une semaine. Sëriñ si li ñuy def ba Sénégal sosoo ba léegi, ñun fii diine, ñun produit bi ñu ci doonoon importé lañu, mais amuñu woon exporté. Exportation boo xam ne nag dañ koo jëlee suñu diine ak suñu culture di ko yóbbu di indi leneen. Du politique, du politicien, du philosophe, du kenn koo xam ne technocrate nga, nga mën lii sëriñ si man. Boo demee Medina Baye, ñaata fa nekk ci Afrique bi fi ñu toj? Demal, demal, demal Yoff, nga dem Touba. Liggéey bu rëy boobu nga xam ne nag ñu ngi koy def, te fii am na fi jamono joo xam ne diine ji ngeen am wala li ngeen am da ngeen koy wékk ci yeneeni réew. Ay africain comme ñun ñooñu yaakaaraat. Américain bi ngeen naw wala tubaab bi ngeen naw ñooy ñëw di sukk di raam fii. Liggéey bu rëy boobu, diplomatie boobu, diplomatie parallèle, diplomatie religieuse, tourisme religieux, diine liggéey ko. Ay doomu diine ne système boobu baaxul parce que mag ñooñu ak seen loolu. Xale yu jigéen yi ni ñuy jàngee al xaside yi, boo demee ca moyen bu ji wala nga dem ca, am na américain boo xam ne barki démb rek maa ngi koy déglu, mu may ñaanal ci xasida ci téléphone, xasida Madal Xabiiru, Madal Xabiiru ak Sëñ Tuubaa fa mu bindee Madal Xabiiru ak fa continent boobu nekk. Ñooñu liggéey boobu ñu liggéey, ñu dem ba foofu, waaye ay nit yu tekkiwul dara dara. Liggéey bu rëy boobu nag nga xam ne sëriñ saa ngi koy liggéey, wax naa leen ko fii bu yàggul, Sëñ Tuubaa bi ñu ko jëlee yóbbu ko gànnaar, bi mu demee gànnaar fan la mujj? Naar yi ñu ko doon boole jàpp ne day am faiblesse su nit ku ñuul, ndax dañ ne naar yi ñoo ko gën a dégg arab, waaye naar yi ay sëti yonent bi lañ, te gis nañ ne moom mi loo wax mu ne yonent bi, kon nañ jël sëriñ bi puus ko foofa.
Sëriñ bi, bi mu demee foofa, naar yi mujj di jébbalu ci moom, di jébbalu ci moom. Bu màggal jotee ñaata Mali ñan ñooy jóge foofu di dem Njaasaan? Njaasaan fii mag ñi dañoo liggéey. Kon bu ñu xëyee gis ay vauriens di taxaw di saboter liggéeyu mag ñi, ñoom xamuñu li xew sax. Bu suba bu jàllee rek, loo dégg rek mu jóge Mali ma nga jëm Njaasaan. Fi ne boo demee Tiwaawan, xeet wu ne dañ fa fekk, naar baag marocain baag lépp nga fay fekk, ak xam-xam bi ñu am. Kifaayatu Rahibin, ku ne xam na ko ci tarixa Tijaan, mais bi ko Maam Alaaji Malik bindaatee Kifaayatu Rahibin, la mu bindaat sax dafa gën a set, gën a leer, mu mujj di ko jàngale. Te dinaay faral di wax ne Maodo, lu ci nit ñi mën a wax, njàngale moom moo ci man. Ba moom ñi mu produire ñooñu ñoo mën ci njàngale, ba moom ñi mu produire ñoo mën ci réew mi ci am njàngale. Yàllaa ko jagleel loolu. Kii ci Touba defar nit la man, defar nit. Te réew nag loolu moo koy defar, ñiy xam di xam, ñiy defaru di defaru. Te am na ñoo xam ne dañoo mujj wëlbatiku, dañoo mujj wëlbatiku ci réew mi. Léeg-léeg nga dégg ci nit ñu ne defar nit sax nit mënatu ko, la ca mag ña mënoon mënatuñ ko. Ma ne laa ilaaha. Defar nit. Ñeneen la ca mag ñi mënoon, jamono bii defar nit mënatuñ ko. Xoolal lii. Te fii amu fi benn tableau wala benn signe buy wane ne fii dañ fi tere ku fi tux wala fii dañ fiy tere ku fi def nangam, te doo ko fi gis mu am fi. Ndax wormaal bu nu wormaal barab bi ak defaru bu ngeen defaru, ndax nit da ngay defar sa bopp. Mas naa dégg sëñ Muntaxa ci xam-xam bu rëy ba mu ne taalibe bi moom da ngay defar sa bopp ba mu baax nga jébbal ko sëriñ bi, waaye doo yàq sa bopp ba mu yàqutu. Xanaa lu yàqu sax doo ko joxe addiye, lu yàqu, matériel bu yàqu sax doo ko joxe addiye. Nit kon dafa am pour defar boppam, waaye am pour defaru. Parce que nag réew mi dañ fay indi bërki démb lanceur d'alerte. Kon lanceur d'alerte day dagan ci dénoncer keneen kuy def lu dul noonu. Lanceur d'alerte amul ci benn code wala benn droit, amul ci benn droit boo xam ne lanceur d'alerte dafa dagan, loi mayu ko kenn, du yoon. Kon nag bu ñu nee lanceur d'alerte dafa am parce que diw mi dafa am oto bu baax wala tabax bële wala xaalis bu mu yor, mais ku fi defati noonu dañ koy dénoncer, te kun fi dénoncer ñu faj. Te am na nu pexe faj ko, am na ñu pexe mi de, am na ñu pexe mi de. Tey ay li may faral di wax fii ne leen diine ay guerrier rek la fees de, parce que dañoo xeex ba toog. Diine dañoo xeex ba toog. Yonent bi Yàlla da koo xeexloo, jaahidul kufaara munaafiquuna yaa ayyuhal nabi, ba pare nag na ko na xeex ba na seere, na metti, na metti, na teeñ. Kon am na loo xam ne nag duñ bàyyi kenn ci réew mi muy doxalee noonu jëm noonu. Ku ñu wormaal, ku ñu tudd ñu ne eskay, fu ñu romb ñu jël ñu siyaare. Nga bëgg xëy suba ne loolu dootu fi am, eskay dootu fi am, siyaare dootu fi am. Dañuy takk suñuy njël ba mu neex ñu, gëm suñuy sëriñ ba mu neex ñu. L'islam bi li mu soxla mooy conseil supérieur islamique. Waxuma conseil islamique, conseil supérieur islamique. Waxuma conseil islamique rek, conseil islamique moom lu kii la, waaye conseil supérieur islamique loolu la ñu soxla ci réew mi. Bu ñu defee nag conseil supérieur islamique ba noppi nag, ñii nga xam ne ñooy suprême bi ci l'islam bi, mag ñooñu ci seen biir ñu seet menn mag mu ko man mu dem toog. Buñ ko seetul it, mag ñi seet ndaw lu sawar, ndaw la dem toog, toogal fa mag ñëpp. Ndaw lu sawar dem toogal fa mag ñi. Baa mag ñi ñu seet mag mu mën a dem mu toog. Waaye soxlawuñu nag conseil islamique nga jox Omar Diagne, bëgguñu ko.
Conseil islamique mënu fee am, ndax léegi tariixa yi yëpp a bokk benn, ñun ñëpp a bokk bisu julli ak bisu woor ak kori. Ñenn rek ñoo ci bokkul, te ñi ci bokkul tamit ñoom atte wuñ seen bopp fii, mais bitim réew lañu atte seen bopp. Kon ñooñu mënuñoo bokk ak ñoom conseil bi, ndax ñoom bañ gëm kon nekkul Sénégal. Kon ñun biñ soxla mooy bu sunu mag ñi ci dëkk bi. Kon bu ñu def conseil bi, ñooñu bokkuñu. Surtout nag élèves étudiants yi ma am tamit, ñoom ñu gën a farlu, ndax crise u diine yi mi ngi ñu dugal ci université yi. Amul benn université booy dem te fekkoo fa ñu ber fa jàkkee ibaadu fële. Université yëpp jàkke yi fa nekk ay jàkk ibaadu, te jàkk kay pour Yàlla, waaye buñ ko defee nag jàkk ci boppam taw ne pour nang université yëpp looloo fi nekk. Kon loolu état bi ci boppam mooy def jàkk, waaye def ko pour jullit yi. Kon nag ndokk biñ ne sax jàkk ji waroon a am ci palais bi amul, ndax palais bi bu fi amoon jàkk, kon jàkk ibaadu lañ ko doon créé. Bu Korité jotee, président dootu dem grand mosquée, du dem grand mosquée, fa lay julle. Danañ indi situation, danañ indi situation ñu ne mënut a dem, mu faf jullee foofu. Kon bu ñu def conseil islamique bi, l'islam bi moom, ñi nga xam ne moom bokkuñoo ñun ak ñoom bokkuñu daal di xool weer wii. Ñoom, ñun bu ñuy séentu weer, ñoom gisuñu weer. Ñun bu ñu gisee weer, ñoom bokkuñu ci weer boobu. Ñooñu nañ dem ci réew yeen yaakaar, te ñun ñu bañoon suñu réew mi. Lii mooy régler suñu situation réew. Waaye yii ñu nekkee nag dafa ëpp, dafa ëpp. Il faut état bi jox diine ji li moom, waaye jox mag ñi li moom. Fii moom bi ñu ci dàqal sax te dàqal ñu ci te gën ñu seen neex mooy diine ji ne dafa xubidaas. Diine ji nee nañ dafa xubidaas, daa màggat, moo indi kat li tax ñu ne dañ koy yeesalaat, dañ koy moderniser. Diine boo koy moderniser foo jëm? Boo ko amélioré foo ko jëm? Da nga cee bëgg a yokk lu ci yonent bi boo deful woon, te boo yokkee li yonent bi bokkul woon, li ci yonent bi deful woon, dootoo am farata, dootoo am sunna. Te loolu dëgg dëgg nag, buñ naan bidaa, looluy bidaa. Kon amélioré yooyu ñuy amélioré l'islam ji, fi mu ne des na tuuti, ku jàngul amoo kilif, dem dellu leen ci Jawharu Nafis yi ngeen jàngi, ndax fatawaay yi am yëpp yàq nañ lépp. Diine ji lépp lañ def fatawa, lépp, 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 lépp ay fatawa la. Lépp ay fatawa la. Lépp ay fatawa la. Kon il faut ngeen tiire waat, dellu ci seeni cosaan, xam li ngeen am. Kenn ku nekk nag nga seet la la doy. Man damay wax ne ba ma gisee daal ci ne yonent bi, bi ko Sayyidatuna Aysa laajee ne ko l'islam ji dafa bari werante, kii day def lii, kii day def lii, kii def lii, noo ko gisee? Ba muy tontu dane kenn ku nekk ci lislaam la ko ca doy na seet man yonent bi li ma doon def mu koy defee comme ni ma koy defee. Man nag ma gis ne Sëñ Tuubaa moom bëgg na yonent bi ba lii nu waxtaane fii ci ak bëgg, bëgg gu toll loolu nekk na ci moom ba moom li yonent bi doon def lépp moom ci loolu la jël. Kon bëggam ci yonent bi man may na ma, man Sëñ Tuubaa bu ma ñëwoon jóge ci àll ba sax te xaw ma ko, ku may suivre